Asalaamaaleykum mbokk yi, ñi nga mbégte dalal leen ci seen xibaaru météo. Ñëw nag ci gannax gu kawe ak ngelaw lu takku goo xam ne ñu ngi koy xaarandi ci côté Sénégal bi le. Ngelaw loolee ak gannax bi nag dana tàmbalee tey ci daanaka talaata bi bu 6 heures ci ngoon jotee, dana fi desandi nag, rawatina gannax bi dana fi desandi nag ba alxames 23 ci weeru mai bu 6 heures ci suba jotee. Gannax googee nag dana weesu 2 mètre ak genn wàll ci boori Ndakaar, waaye tamit li jëm ci biir géej ca boori Grande Côte jàpp boori Petite Côte, maanaam Ndar jàpp boori Ndakaar, waaye tamit Petite Côte bi muy Mbuur jëm ba boori Île Sine Saloum. Li nga xam ne nag mooy ngelaw li dana desandi ci diggante Grande Côte jëm ba boori Ndakaaru. Dana tàmbali ni ñu ko waxee tey ci 6 heures ci ngoon, dana fi desandi nag ngelaw li ba ëllëg ci suba muy 23 ci weeru mai bu 6 heures ci suba jotee. Mbokk yi nag, li moo doon xibaar yi jëm ci wàllu géej gi, di ñaan suñu mbokk nappkat yi ñu bàyyi xel xibaar yu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen jumtukaay. Bu ñu jëmee nag ci jéeri ji, liñ fii li fa gën a fës nag mooy tàngaay gu tar. Mbokk yi, danañ ko xaarandi ci gox yu bëri ci réew mi. Suñu animation satellite mi ngi ñuy wan nag asamaan su leer goo xam ne dañ ko nemmeeku ci daanaka réew mi yëpp, dale ko bëj gànnaar, diggu réew mi ba boori bëj Saalum. Ba tax na sax tey ci guddi gi jàpp ba ëllëg ci suba, suñu nataal mi ngi ñuy wan asamaan su leer bu baax ci réew mi. Dana am tuuti niir nag yu doxantu ci diggante ci boori Kédougou ci guddi tey gi le. Température yi nag dana doon ci ñaari wàll, ñaari pàcc lay doon. Température yu dal ci boori sow dëkk bi, 20 degré 1 ca Mbuur jëm ba 20 degré 3 ba 4 ci diggante Ndakaaru, Thiès jëm ba boori Ndar, Louga, waaye tamit diggu réew mi ca boori Fatick, Diourbel ak boori Kaolack. 20 degré 5 ba 6 tamit ca boori sow ba léegi, rawatina boori Sédhiou, Kolda ak boori Kaffrine. Température yu kawe yi ñu ngi koy seetlu ci guddi tey gi la ca boori penku, dana dalee ci 20 degré 8 ba 30 degré 1 danañ ko séntu ci diggante Podor, Linguère, waaye tamit Matam jëm ba boori Bakel, Tambacounda ak boori Kédougou. Ñaari pàcc lay doon. Penku réew mi foofee dana tàng ci guddi gi, dana xaw a féex nag ci boori sow dëkk bi. Mbokk yi, ëllëg ci alxames, ci àllarba bi, tàngaay bi dana fi tar lool, température yi dana kawe lool, rawatina nag ci booru diggu réew mi jàpp boori penku. Boori penku 40 degré 6 lañ fay séntu jëm ba 40 degré 7 diggante Podor, Linguère, Matam, waaye tamit ca boori Bakel 40 degré 4 ba 40 degré, 40 degré 2 ba 40 degré 4 la ñuy séntu ci digg réew mi, jëm ba 40 degré 6 sax ca boori Kaffrine, diggante Sine Saalum, Bawol ak boori Saalum. Boori sow dëkk bi mbokk yi, température dana fa xaw a dal, 20 degré 8 ca Ndakaaru muy température bi gën a néew ñu ngi koy séntu ca Ndakaaru, 30 degré 3 ca diggante Thiès ak boori Ndar, 30 degré 5 ca boori Mbour. Fii tamit ñaari pàcc lay doon li jëm ci boori sow, maanaam ci littoral bi, foofee température yi dana xaw a dal, waaye tàngaay bu tar nag la ñuy séntu ci diggu réew mi jàpp boori penku réew mi. Mbokk yi nag, lii moo doon xibaar yi. Fàttali leen rek gannax ak ngelaw lu takku gu ñuy xaarandi ci diggante Grande Côte, Dakar jëm ba boori Petite Côte. Tey la tàmbali ci 6 heures ci ngoon, dana fi desandi nag, gannax bi dana fi desandi ba alxames ci suba, waaye ngelaw yi nag dana dakk ëllëg ci suba ci àllarba bi. Mbokk yi, li ma doon xibaar yi, fàttali leen nag tàngaay gu tar goo xam ne dañ ko nemmeeku ci biir dëkk bi. Température yi dana dem ba 40 degré 1 ba 7, ba 40 degré 6 ba 7 ñu ngi koy séntu ca boori penku réew mi. Li ma doon xibaar yi, jox leen dig daje ëllëg ci yeneen xibaar météo. Jërë ngeen jëf mbokk yi.